Koy bëggee bu baax, di ko ziyaar ak ñoom Haj Moustapha ñu fa nekk.
Waay.
Liggéey bu am solo. Féliciter également et mention spéciale vraiment à l'équipe de Sans Limite.
Sans limite waay.
Ngone Diaba, félicitations pour le travail.
Moo ngi nii, neen dalay wuyu Ngoone.
Ah, Ngone ngi ci direct.
Ngoone wuyul, waaw, wuyul mami, nee na mu ngi lay féliciter bu baax ci liggéey bi.
Pape Ousmane. Déet, yéen tam maa leen di félicité. Xam ne dañoo nekk woon ci boor bee di bàcc, ñee nekk ci boor bee di bàcc. Fu mu ne Sonko moom boo ko jëlee ci politiciens yi, Sans Limite moo ci topp.
Ah. Ah.
Sans Limite mooy site yi ci politiciens yi. Ci daal comprendre nga.
Bugul jàmm.
Fi mu ne daal ñoo fi ne daal, loolu Yàlla dogal.
Ngoone.
Nuyu naa leen.
Loolu waaw, ñu ngi lay fay yow it.
Mbaa yéen a ngi dégg musique yi ci mbedd mi nii?
Waaw waaw.
Waaw, nu Ziguinchor mel jamono ji?
Zibile.
Waaw, Ziguinchor kañ moom wax foog naa ne démb moom nelawuñu.
Ah.
Ak bi nga xamee ne résultat yi commencé na génn, ñoom foog naa 18 heures amoon nañu yaakaar ne ñoom ñooy gagné.
Ah. Dëgg ah.
Ndax gis nga Guy Marius Sagna sax ci ngoon la dem voté ji, parce que ñu bari ñu ngi doon wax naan voté wul ak carte d'identité dafa réer rek du dem voté ak yooyu.
Waaw. Waaw.
Mu daal ne dafa décidé dem ci ngoon parce que xamoon na ne Pastef amul adversaire. Donc adversaire bu Pastef, Pastef la woon, te ba fa bëggoon woon nit ñi ne suba si mën ngaa voté comme ngoon si mën ngaa voté. Foog naa bi mu voté ba pare tam dafa serein, ndax le président Ousmane Sonko moom dafa voté ba pare, recevoir équipe Sans Limite, waxtaan ak ñoom ba pare, nee na mi ngi dem sieste. Kon xam nga kuy dem sieste moom ça veut dire que sa xel dal na.
Te muy dëgg.
Te am na ñu bari ñoo xam bi ñu voté ba pare ñuy toog di déglu résultat yi, moom par contre dafa dem sieste yi di nelaw ba bàcc yi commencé nag mu daal di jóg. Waaye daal gis nañ ko démb si la Guy Marius Sagna honorable député ñëw, ndax Guy sax ñu ngi koy toon nankan honorable, naa leen déet nekkaguma honorable.
Mu soog a jóg.
Bi nga xamee ne mi ngi voté ci la ñëw ànd ak le directeur général, moom mooy ki jiite LONASE, ak ñi nga xam ne ñoom la ñu investir woon fii ci Ziguinchor, ñëw ci buntu kër Ousmane Sonko commencé jubilé.
Waay.
Moom itam mu daal di génn saafote ak askan bi ba noppi dugaat ci biir. Waaye ñoom mën naa wax ne dañoo jubilé ba fajar jot.
Ba fajar jot.
Ba fajar jot, waaw.
Macha Allah.
Seen mbégte kañ démb moom yaakaar naa ne démb kontaan nañ lool sax ci résultat yi ni mu demee.
Jotut a wax, rotalul benn kàddu moom Ousmane Sonko.
Waaw, xanaa sol casquette am, tàllal ay loxoom, reetaan daal.
Aha.
Waaw, loolu wax la tam.
Waaw, ah, noo ko déggee comme ñun amuñ ci dégg.
Ah, li ma ko déggee mooy dafa wane ni moom Sénégal rek, parce que Pape nag démb résultat yi yéen bokk ngeen ci ñi ko njëkk am.
Ah waaw, dëgg la.
Fitna yi nga xam ne jotoon na am te ñu bari doon wax naan jaru ko, boo xoolee lii da ngay xam ne jaru ko woon, parce que ñu ci bari bi nga xamee ne yëkkati na ay kàddu ci bàññee, dañu ko waxoon ne ko dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo xam ne ñu ngi bëgg a perdre élection yi, ñu bëgg a yee fitna pour peut-être que ñu dàq ko yu ni mel.
Jaru ko woon.
Mu daal di revenir à la raison. Ñu bari jàppoon nañ, defoon nañu ay sondage, ñu ne ko yaay gagné élection yi.
Oui.
Am ñu doon wax naan may borom Dakar door nañu ko, borom Parcelles door nañu ko. Moom fi nga xam ne moom mooy Ziguinchor, école bi mu voté moom moo fi gagné.
Oui.
Am na ci école boo xam ne nombre d'inscrits yi, nombre votants yi, ñoom ñoo ko voté, donc 100% la gagné ci benn école fii ci Ziguinchor. Kon kañ
Ah oui.
Macha Allah.
kooku di nga xam ne waaw am na
100%.
100% la gagné ci benn école fii, te bureau de vote bi nga xam ne itam fa la voté moom moo fa jiitu, moom moo fa gagné. Kon kañ kooku bu ñu waxee ne yaa moom Ziguinchor, yaakaar naa ne gars yi dinañ ko nangu.
Nga yaakaar ne opposition finalement luy doon seen taxawaay?
La doonoon seen taxawaay la ma la waxoon, wax ko ca kanamu mami ne leen bu ngeen dof dof loo bu perte élection yi, bu yeboo ngeen ranger seen ay kaaka te daal di dem toog, ndax politique da nga koy mën.
Dëgg la de.
Ji nga Pape, léegi laa koy bind, ku nekk xam nga ki la mën, bu mu metti metti neex neex ba nga wax wax boo xam ne après la koy xeebee wala nit ñi di la ci baax.
Aha.
Xam nga tam dafa am lu am, waxoon naa la ko fii.
Oui.
Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany moom bu fekkee ne mën naa ñëwaat, ndax dem moom félicité na président Macky Sall, léegi moom félicité na, waaye waxul coalition Pastef la def.
Oui. Waaw, félicité na de.
Dañ koy fàttali ne ko nekkul coalition Pastef, mais parti Pastef moom moo dem, donc c'est pas une coalition.
Moo dem.
Am na ñoo xam ne félicité nañu, mais li may jàpp ne du dëgg si ñoom, parce que amul kenn koo xam bind nga ci bind si turu Ousmane Sonko.
Waaw, justement loolu moom nemmeeku nañ.
Tey boo demee bay félicité, da ngay dafa war a naturel, nga xam ne yow mii la ngay wax wala la ngay bind sa biir xol nga ko bindee. Élection day am, ñëpp xam nañu ala kulli al il faut mu am ku gagné, il faut mu am ku perdre.
Waay.
Léegi nag soo bindee war ngaa mën a rafetal rek daal di ne maa ngi gërëm Ousmane Sonko ci li nga xam ne def na ko, waaye bu la leer ñi liir ñu ngi liir, waaye xam na ni law mii la ngay wax sax dëgguwut ci yow, da nga koy bind nii pour bind rek, wala da nga koy bind pour bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi bind. Tamit nit ñi dofatuñu.
Waaw.
Donc Pape, li fi jot a xew yëpp daal mooy moom waxoon na leen ko.
Waaw.
Ku nekk xam nga ki la mën. Day am benn jamono boo xam ne bi ñu tolloo Yàlla mooy andi kenn teg ko fi. Su fekkee bëgg nga noppaliku da ngay ànd ak moom, bu fekkee da nga bëgg nekk ci ay coono doo mën a ànd ak moom.
Dëgg la.
Léegi nag mën nañu jàpp ne man li ma la waxoon ci plateau yi, ñu bari naan dafa farak Dafa am fu mu fekkee mooy opposition amul Sénégal te démb wane nañ ko.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañoo boole seen doole, mu boole leen ñoom ñëpp duma leen.
Du ma leen, waaw, loolu de am na. Léegi comme Yàlla def na ñu ngi ak majorité bi, te loolu lañ doon laaj réew mi, nga jàpp ni lu des.
Liggéey.
Aha.
Seen focus googu ñuy wax tey lay doog a am sens. Parce que dañu waxoon ne doo joxe bopp rocc ci làmmiñ.
Rocc làmmiñ waay.
Dañ leen a jox réew mi, ñu daal di koy gérer. Sénégalais yi xool leen ba mu neex leen, ñu ne leen yéen la ñu jiite, yéen la ñu bëgg ngeen jiite ñu. Mu des majorité. Fu président Ousmane Sonko fu ñu mucc ànd yëpp day taxaw ne leen pour ñu mën a liggéey, pour li nga xam ne waxoon nañu ko ak yéen, pour rupture bi mën a am, da ngeen ñuy jox une majorité à l'Assemblée nationale. Te yàgg naa wax ne dinañu am majorité, mais li ñu bëggoon mooy une majorité écrasante.
Waay.
Mooy li nga xam ne am nañu ko démb. Lenn nag donc moo des mooy ñu daal di liggéey la ñu diggee woon tamit, ñu daal di koy def, maanaam andi haute cour de justice ñi sàcc alalu askan wi, te frontière yi tam ñu ciy bàyyi xel. Ndax démb jubilé bi lu muy neex neex neex, di nga gis koo xam ne ma ngay jéem a daw wala ma ngay jéem a teg ay pexe pour dem, ndaxte nag xam nga gars yi seen loxo setul.
Frontière yi. Ah.
Faaw ñu surveiller frontières yi. Leneen li ci des mooy wax nañu ne loi d'amnistie bi dañu ko teggi. Ñi nga xam ne defoon nañu ci wala seen loxo takkoon nañu ci, ñooñu ñu daal di leen andi. Ñu toog ci askanu Sénégal, ñu delluwaat justice, ku nekk la nga xam ne ñëpp ko moom, ñëpp jot ci, ndax loolu dafa bokk ci ay dige. Ci Mbuur ba fi nga xam ne moom mooy Tamba, Kédougou, fépp fi nga xam ne aw nañu fa.
Waay.
Bien que mbooloo mu takk ko day génn ànd ak Ousmane Sonko. Pape, da ngay gis ay mag yoo xam ne mënuñu sax dox.
Ndeysaan.
Di daw di gis Ousmane Sonko pour ñëw rek gis ko. Am na ci benn xale bu jigéen boo xam ne dafa téye photoom di yuuxu di yuuxu Sonko Sonko Sonko, xool ko nii ne ko bàyyi leen ko mu ñëw, mu nuyu ko, xale bu jigéen bi nag këndëng daanoo. Xam nga yooyu day dem ba day nekk au delà ci li nga xam ne moom mooy politique, parce que ngay romb ay nit di crise, ngay romb ay nit di jooy, kon ça veut dire que ñooñu waxuma rek bëgg, waaye am nañu yaakaar bi nekk ci bu ñu teg ci yow.
Oh.
Léegi nag lu leen di ñaan mooy yaakaar boobu nga xam ne am nañ ko ci Pastef, yaakaar bi ñu am ci Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla bañ a tas. Te ñoom itam li leen dese mooy am nañu majorité bu mat ci Assemblée nationale.
Amiin yaa rabbi.
Nañu liggéey. Bu loolu yëpp weesoo nag, Bougane Gueye ñu dox ko Sonacos, ndax mbirum gerte ak chocolat ak amuse-gueule moom mën na koo xam.
Sonacos.
Sonacos ah moo fi wax ay gerte mën nañ ci defal li xoolti gerte mën nañ ci defal li, nañ ko jox Sonacos.
Barki Alxuraan ngoone.
Ah xaa ma jox la mami, xëy
Dëgg la.
Ay waay.
na moom dina ci ànd moom.
Loolu dëgg la. Ngoone, loo wax dëgg la.
Waaw. Damaa ànd ak ñoom, Damaa gis te waxoon naa la ko Pape nag, nee naa leen yéen a ma yónni ne ma àndal ak moom.
Ngoone jàbba yaayu buur. Waaw.
Waaye Yàlla dafa def ci man du ma ànd ak kuy am défaite.
Waaw, loolu de.
Déedéet.
Dama ànd ak Jomaay ñu sillonné Sénégal, ñëw ak victoire.
Waaw. Waaw.
Ma ànd ak le président Ousmane Sonko, mu xool ma xool micro Sall bi ne ma yaa fi ne mën a wax ci kaw.
Cum.
Ñu ànd, yenn saa yi xale yi yuuxoo ko, yenn saa yi daal di ne ma Ngoone Saliou, Ngoone Saliou, mën naa leen bàyyi leen lool parce que mën naa foog ne dafa am lu ma bëgg. Daal di may dàq te man sama bët maa ngi ko teg ci mairie bu Dakar, damaa bëggoon def.
Woo, waaw, yeggalil.
Mami, nuyu naa la.
Non bi
Maa ngi lay fay, Ngoone jàbba yaayu buur.
Non,
Waaw, dëgg la.
Lenn de xamal naa la ko.
elle est incorrigible.
Journaliste au journaliste, reporter et reporter, yaa mën.
Kii kenn du ko sot.
Waaw, loolu yàgg nga ko wax sax.
Ma ne yaay jigéen ñi jàmbaar, neex a faral dimanche ngay àndal. Fu mu amee ndam am nga fa ndam.
Waaw mami, dafa am lu ndaw lu ma bëggoon.
Waaw.
Xam nga tam foog ñu bàyyi ñun journalistes yi ñu xaw a firi.
Ngeen xaw a firi.
Ndax xam nga États-Unis moom, wax dëgg Yàlla, amul ku leen gën a démocratique. Am na ci journalistes yoo xam ne dañuy ànd ak pouvoir
Waaw.
Waaw, fu ne ngay waaw.
ba, am journalistes yoo xam ne dañuy ànd ak ña ci des, am journalistes yoo xam ne te ñun nag wax dëgg Yàlla waa Assemblée ku ñu gis xam ne dugguñu ci liste.
Déedéet, déedéet, duggaguñu ci liste de.
Waaye sañ nañoo gis ne lii nen la.
Nen kay.
Sañ nañoo ànd ak Ousmane Sonko gis mbooloo mi daal di ne ah lii kat mbooloo mi dañoo ñëw, te ñoom foo dem dañuy wax naan ñun kenn fay ñu, Sonko la ñu bëgg. Nuróole wuñu. Bu ñuy teg pancarte sax nga dégg ñu ne la Pastef amul pancarte, wàcce leen pancarte yi.
Waaw. Waaw.
Nga dégg Cheikh Thioro Mbacké ci Mbacké ne leen benn star moo am, muy président Ousmane Sonko.
Mm. Mm.
Amul keneen beneen star.
Mm.
Te lu koy wone mooy boo leen xoolee bu baax xam ne ñoom topp ñu kenn ku dul Ousmane Sonko. Gis nga ko keroog Bargny ba mu meree am ay kàddu yu mu wax.
Mm. Mm.
Boobu ñëpp dañoo mer, am na ñoo xam ne nekkuñu Pastef sax waaye dañoo mer.
Dëgg la.
Ba mu xëyee reetaan ñëpp dañoo reetaan.
Waaw.
Kon kenn da ngay jàpp ne nag wax dëgg Yàlla dañ koy wax ku sell ki, waaye moom it moo fi ne de, da nga koy wax nii ci kaw baa nga koy wax ci suuf. Ñun nag dañoo
Da ngeen nangu, dañoo nangu.
dañu ko bëgg wax ci kaw ñëpp di ko dégg.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Ma ne Ngoone Jàbba, bu waxtaan bi neex ba nga fàtte ne Touba yaa fay député, ndax yaa nga woon ci
Waaw,
Surtout loolu
liste ba.
loolu nag Yàlla dogal na ko, waaye man duma
ma loolu ma intéressé man.
Honorable.
bàyyi sama place ndax wax naa ko léegi Pape Ousmane.
Kon nañ lay woowee honorable.
Honorable.
Déedéet, honorable sax doon naa ko dégg ci convoi beeg yooyu, mais pour toll nii pour ma wax la ko xam naa dama lay dugal ci stade bi.
Elle est passable. Ngoone.
Dem may roxoon na laa ci doon waxtaanee ak président, mais temps bi dafa xatoon. Xam naa bu ñu duggee ci avion bi nañ ci waxtaan.
Yaa may waa ma ne.
Mairie bu Dakar bi daal laa bëggoon naka laa koy jëlee, parce que yaakaar naa ne attan naa ko.
Incorrigible wallaay.
Bu ñu defee audit
Waaw, léegi
Ma ne man maa la attanul, xaaral.
bi ba noppi, parce que audit dafa am nag.
na xam ni mission jeex na. Ma ne xamal ni nag sa mission jeex na ci Ziguinchor, ñibbisee des, dégg nga, honorable.
Ma ne maa attanul Ngoone député.
Waaye Pape,
Woo.
Waaw.
doo bàyyi rek ma xool fii ak benn semaine waa Ziguinchor nu ñuy defee.
Déedéet. Ma ni bàyyi, dénk naa ko Ousmane Niang, dina yeggal li ci des.
Ngoone jàmbaar.
Waaw, Ousmane Dia may na président Ousmane Sonko lem sax sànq la may woon ne ma naa ko jël si.
Yow ñuy si. Lem.
Waaye Pape, lu ma bëggoon daane ne mooy campagne bi waru woon jeex.
Lu tax?
Waaw, ndax fu ma romb ñu jox ma addiya, jox ma pasti, ñii di ma jox ay 500 ay mille. Fu ma toogoon tuuti bu campagne bi desaatoon benn 10 jours, su ma ñëwee yéen ñëpp ku ci nekk danaa la jox chèque.
Nga nekk milliardaire.
Waru woon gaaw a jeex daal.
Ah, jërëjëf Ngoné.
Maa leen di sant. Keneen kan moo nekk ci plateau bi?
Farimar. Pape Moussa ngi ci yoon bi di ñëw.
Paris, inspecteur Mar.
Waaw. Farimar.
Ana inspecteur Mar, passe ma ko ma nuyu ko.
Waaw, Fari, waaw, nuyul Fari, nuyul Fari, nuyul Fari, Fari nuyoo la honorable.
Waaw, xaaral ma jox la ko. Ah ah.
Ma sonn.
Waaw, mais honorable.
Waaw, inspecteur Mar, madame la maire la léegi.
Ah, madame la maire.
Waaw, parce que dama defoon ne leen képp ku ma bëgg
Meeru fan?
Hmm.
sopp ma li nga mën a woon voté ci député yi, voté ko Ousmane Sonko. Man sama bët maa ko teg ci maire bu Dakar.
Ah, kon léegi ville bu Dakar nga bëgg a jël.
Maire bu Dakar laal wax. Te xam nga lu ñu daan way ci campagne bi.
Hein.
Sonko c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
C'est Dieu, waaw.
Et Sonko c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ma dee rek wàcc leen ma reetaan Ousmane Sonko.
Kon instant bi yow jël nga reetaan bi.
Rythme sax amu ko.
Ngoone rythme sax dégg ko.
Waaw, jël naa ko te man xam nga kañ laa wee, parce que dem Pape Ousmane daf ma yóbbu, daf ma yónni woon may xool bureau de vote yi, di xool école de vote yi.
Waaw.
Waaye xam nga mënoo nekk Dakar nekk Ziguinchor.
Waaw, mënta nekk moom.
Léegi bi ma nekkee fii Ziguinchor, ma daal di dégg ñu ne Barthélémy Dias bureau de vote am dañ ko faa dóor.
Waaw, dañ ko fa dóor dóor yu métti sax.
Amadou Ba bureau de vote am dañ ko faa dóor.
Dóor yu métti sax.
Te Barthélémy Dias dafa doon toog di wax naan mais même na man maay borom Dakar, borom Dakar, man maa moom Dakar. Abbas nankaan moom moo Dakar.
Hmm.
Mais bi ma gisee Abbas toog ci côté Ousmane Sonko ci kaw oto bi, jékki-jékki yëkkati loxo yi, laa xam ne waa ji roof na ko ne ko yaay borom Dakar.
Hmm. Ah, waaw, kon fi mu ne nii daal Dakar jëlaat ngeen ko.
Waaw, Dakar jëlaat nañ ko, Thiès jëlaat nañ ko.
Ni ngeen di yéegee nii neex na ma de.
Da ngay jël vidéo Maître El Hadji Diouf rek daal di koy teg, nga laajte fan moo des.
Internet yi, ma ne ko ni ngeen di yéegee neex na ma de.
Ah, kon kay nañu waajal suñu élection kii municipale yi.
Dellu leen ca 30 ba dina ma neex.
Waaw, loolu la. Waaye fu mu ne nii ku ko bëgg yi da ngay ànd ak ki fi ne rek, foo boo beroo doo ko am.
Ah, jarul beru.
C'est dong.
Déedéet, jarul beru, dañuy ànd ak moom rek.
Non, man baa ma topp la rek kon.
Maa leen di félicité ci liggéey bu rafet bi ngeen def ci élection yi.
Ah ben jërëjëf, ñun ñoo leen di féliciter vraiment.
Waaw, président nee na liggéey ngeen liggéey bu rafet daal.
Ah, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jéem nañu ko den.
Waaw, Fadilou Keita itam bindoon na ko daal, moom itam bindoon na ko.
Tab taba.
Ah bin.
Ñëpp wax nañ ko, nee na liggéey ngeen de.
Ah, tabarkalla
Fi ne nii nag wax
Wallaay, wallaay, wallaay.
tabarkalla.
dëgg yàlla ku ne Sonko wax sans limite.
Nanu seet si nag, seet si woon nañ ne nanu seet si sunu doom ndey.
Waaw, loolu de dëgg la moom ndeysaan.
Waaw, yàlla yéen la fi teg, yéen la fi yóbbu.
Dem nañ sax ba ku ko xool rek gis sans limite.
Waaye li ngeen nekkee nii nag da ngeen ciy wëy, parce que saa bu ngeen ko dindee gars yi dañuy dem.
Hmm.
Yéen samp leen bu dëgër rek.
Ne ko li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyeete divinel.
Di nuyu waa Roof, mooy dëkku Maguette Sène.
Nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyeete.
Roof.
Dañoo toog ba ngoon ñu rocc leen ko jox.
Ngoone li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyeete divinel.
Ngoone
Nga jàppoon ba mel nii.
Ma mami
barki yàlla de pas sérieuse.
Ay, li nga jàppoon ba mel nii.
moo ci pare rek la
Waaw, mais kaldu yi nag waroon nga ci boole.
Ay, li nga jàpp
Waa kaldu yeeg pepes wi.
Ah tamit.
Man ana Papa Ousmane?
Passeman a ngi nii moom tamit kaldu yi la bëgg de.
Jox ma Papa Ousmane ma tàggatoo, xam naa émission bi dañ ne kii.
Waa léegi da ngay tàggatoo te nga waajal nag, xam ni mission bi jeex na. Dégg nga?
Waaw, may ma ñaari fan rek, man yaa fi sama patron, bokkul te topp ma ko deew lay topp.
Waaw. Naa la jël ci suuf. Waa ma ni fexeel ba ñaari fan yi nga fay def nag, loolu mu wax noonu na ko wax ci micro bi, dégg nga?
Waaw, dem naa ci kër kii nu mu tuddati, dem naa ci kër ku sell kii.
Waaw, jërëjëf. Kan la? Waaw.
Moom mooy star ci Ziguinchor, waaye fii ci Ziguinchor maa ngi la koy seedeel ne man maay star bi.
Waaw.
Ndax ba ma duggee ci kër gi xëy dañ doon daw di ñëw naan Ngoné Saliou ñëw na, Ngoné Saliou ñëw na, ñu tege ma fa kaldu bu saf.
Loolu ah.
Kon mën naa la wax ne kër Ousmane Sonko ñoom topp ñu Ousmane Sonko, man la ñuy topp.
Yow la ñu topp. Yow yaay star ci biir kër Ousmane Sonko.
Waaw, jërëjëf. Maay star ci biir kër Ousmane Sonko. Maa ngi nuyu mami Diallo, maa ngi koy nuyu.
Jërëjëf. Waaw.
Mu ngi may jox ay kaldu, di ma jox ay sipax.
Ah.
Ah, di ma wut mais ay mère Joolaa ñu may dàmpal sama tànk yi.
dégg nga, ñibbisil.
Man daal li ma leen
Eh, yow ñibbisil.
Ah.
bëggoon ñaan tey di ko tàggatoo mooy
Ñu liggéeyee nga dem di noos.
Ah.
bu fekkee ne bëgg ngeen ma te li
Du ñibbisi de.
Ah.
ngeen wax dëgg la ci yéen, def leen ma correspondant Sans Limite TV.
Ah. Ah, Ngoné, waaw, ñu ngi lay gërëm di la sant, dégg nga?
Ngoo réseau bee coupé, réseau bi la. Allo, allo.
Waaw, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Waaw, réseau bi la, allo.
Merci beaucoup. Réseau bi, réseau baa ngi dem.
Waaw, réseau bee baaxul.
Waa réseau bi, voilà Ngoné, réseau bi moo, waaw, réseau bi mooy dagg.
Voilà, voilà. Allo.